Abonné leen fii ci Salam TV, mbokk yi. Su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor, da ngeen di abonné fii ci Salam TV. Soo bañee dara raw la ci Salam TV, abonné.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi fii ci Yaraax, ci ca télé bi ñuy wax Salam TV. Ñu fas yéene waajal gàmmu, waaye bu ñuy waajal gàmmu tamit, bëgg nañu xam gàmmu gi lan moo ko sooxee ak lan moo waral ñu def gàmmu gi. Loolu bëggoon nañ ko njëkk xam, ñu soog ay xuusaat si yeneen question.
Asalaamaaleykum waa Salam TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay fii ci bés bi. Comme ni ko maam Omar waxee léegi, dafa posé benn question yoo xam ne c'est très important. Lépp loo gis àdduna rek, am na fu mu soqee ko, am na fu mu tàmbalee, am na lu ko waral. Gàmmu gi nag, buñ ko dee def, dafa am lu tax, te lu tax mooy suñu maam Maxa Njaay bi nga xam ne moo ñu meññ ci dëkk bi, te bokkoon tamit ñu sanc dëkk bi. Dafa bokk ci ñu sanc dëkk bi, meññ ñu ci biir dëkk bi, ba pare nag nekkoon taalibe xaadar, meññ suñuy baay yi nga xam ne ñoo ñu jur. Suñu baay yooyu ñu jur nag, moo am kuñ ciy wax Cheikh Ali Ndiaye, koo xam ne dafa toppoon tànku baay Maxa Ndiaye, jeex tàkk ci tarixa xaadar, génnoon àdduna nag, génn àdduna ça fait léegi depuis 2006. Ñu ko daan defal anniversaire. Ci def anniversaire boobu nag la ñu tàmbalee nag créer lii ñu koy ñaanal, ñu créer ci benn événement religieux boo xam ne ci tarixa xaadar lañ koy sanc, ndax moom xaadar la woon, ku ci doon yëngu la, nekkoon na sax président Daara Yaraax bi nekk fii. Bi muy génn àdduna moo nekkoon président bi. En grosso modo loolu daal moo ko waral. Góor gi Maxa Njaay tamit meññ na tamit ay doom yoo xam ne ñii ay tiijaan lañu, ñii ay laayeen lañu, ñii ay murid lañu. Mais si bésu Cheikh Ali bi la ñu tàmbalee loolu. Moo tax dañuy boole yëpp rek, boole ko ci def ko benn, def ko ci boole tarixa xaadir. Comme moom mi ñu meññ xaadir la woon, moo waral bés bi. Du ma ci sori nag, su dama am ay samay rek ak samay mag yu fi nekk, ñooñu laay bàyyi, li ci des ñu eggale ko. Bu nekkee am na lu muy juum wala lu ma fàtte, ñoom ñu rectifier ma. Wasalaam, merci beaucoup.
Fa tànkam, parce que moo yilifoon famille bi yëpp, muy kër sama ñoom papa Idi, muy ay rakkam papa Mamadou Ndiaye, ñoom ñëpp seeni mag la woon, mais seen waajur la woon. Ñun loolu yëpp fii la ñu fekk. Donc tey du famille bi tey jii defee bés bi, wàcc nañu. Ay doomam ak njaboot gi yëpp duñu bés duñu dajaloo di ko defal bés bu mel nii, yellu na. Te foofu mu nekk noonu tamit du fa rus. Mu nekk nag taalibe àqan bu xaad. Tey jii nag ñu ngi koy defar journée boo xamante ne tey jii di ko ci fàttaliku, di ci fàttaliku famille bi yëpp. Di ko def mu am programme. Tey jii di jeexee, def nañ ci suba gi wàcce kaamil, ñaanal néew yëpp nag. Waaye tamit ngoon gi mu am programme bi continuer ba ci guddi gi, ñu koy defal ay jàng suñuy sang yooyu di fi ñëw, muy les shérif yi. Ñu leen di ñaanal Yàlla yokk leen te Yàlla yàggal leen, ndax tey jii ñun ak ñoom lu yàgg la. Ndax Maxa wax na ko sànq léegi rek, turandoom taalibe Cheikh na la woon. Donc nag ñoom du ñu ñëwee mottali yéene bi, ñun dañuy sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñook ñoom mu yàgg loolu loolu lool lool. Di ñaan suñu famille bi, Yàlla na Yàlla def fi jàmm, Yàlla na ñu yàgg àndee nii di ko def, di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi ali azim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala kulli haal. Asalaamaaleykum mbokki julliti, ñu leen di nuyu, di leen ziyaare ci turu njabootu Maam Maxa Bintu Diop yëpp, di leen nuyu ci turu njabootu Maam Maxa Seydou Ndiaye, di nuyu ñetti bunt yëpp, di ko dalee ci njabootu Pape Bara Ndiaye, wàcc ci Papa Kaaw ba kër Papa Ali, di nuyu waa kër Mamadou Ndiaye, di nuyu waa kër Papa Idrissa Ndiaye. Ñetti bunt yi yëpp ma lim nag, kër Maxa Ndiaye la. Kon ñu ngi nuyu famille bi ñëpp.
Góor ak jigéen, mag ndaw, ko dalee ci taaw ba si caat. Maa ngi nuyu sama sœur yëpp, sama mag ba sama rakk bi gën a ndaw, di nuyu sama càmmin yëpp, li ko dalee ci mag ak papa ji bi ba ci gën a ndaw. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di nuyu mbokk yeeg famille bi, di yëkkati kàddu yi di ñaanal suñu waajur yi jiitu ji, muy di ko dalee ci maam Maxa Bintu ak njabootam yëpp, muy suñu maam yu jigéen yi, muy suñu papa yi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen firdaaw si ñu dëkk ak rasulillahi alayhi salaatu wasalaam, te seen barke wàcc si ñun. Bés bii nag li ko sabab du dara lu dul ñaanal waajur. Ñu doore woon ko di ko ñaanal suñu papa Cheikh Ali Ndiaye fii ci Yaraax, di ko def depuis 2006 ba 2024. Macha Allah, loo gis ci àdduna rek bu yokkuwul dafa dellu ginnaaw. Lii ñu def na ren daf ci def spécialité, parce que dañ ci boole famille bi yëpp, ñetti buntu yëpp, ndax mbokk dañ koy boole. Benn benn bu amee rek division dina am, te ñun dañoo xawut a bëri fii ci Yaraax, parce que suñuy mbokk yëpp dañ fee newul, te ñu nekk ay xale. Kon defe naa lu ñuy dajale rek moo gën. Bés bi ñu sumb pour bési Pa Ali, muy le 14 décembre, ñun dañuy ñaan à l'avenir mu nekk bésu Maam Maxa Bintu, parce que dafa ëmb nag ay setu xaadir, ay setu tiijaan, ay setu murit, ay setu laayeen, ñëpp nekk ci biir kër gi, te lépp nag yonent bi rek la, sallallahu alayhi wa sallam, moom rek la. Donc ku ci nekk branche ba nga nekk rek yaa ngi cay béy sa waar, béy sa waar boo xam ne ku la fa fekk jox la fa sa cër. Kon nag li ñuy ñaan Yàlla mooy lii ñu sumb di ko def ren, Yàlla bu mu taxawati illaa yow mi diin ba suñuy sitaat set di ko def. Ci turu famille bi yëpp nag ñu fas yéene ko di def gàmmu, muy nekk gàmmu kër famille Maxa Ndiaye. Yàlla bu ko Yàlla teggi, Yàlla na ko Yàlla def mu am tànki kanam bañ a am tànki ginnaaw. Di ñaan rek suñu biir famille bii Yàlla bu ko dara yàq. Ñun ñuy booloo nii, Yàlla na Yàlla defal ñu juboo, defal ñu bëggeel, defal ñu cofeel, def yërmande Yàlla sotti ko suñu kaw. Di ñaan rek suñu biir bii yàlla na Yàlla téyel ñu boppam. Man loolu rek lay ñaan, man seen mag Ndey Gan, man loolu lay ñaan. Ko dalee suñu mag Bintu ba fi ñu agsi, yal na Yàlla boole ñu nekk benn dank, ndax bu boobaa ku ñu bëgg damm di nga sonn, mais bu ñu tasaaree rek damm ñu dafay yomb. Kon nag yal nañu Yàlla lafal cat ba su tey bi yàlla nañ ko sumb ak bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulilahi rabbi alamin. Te lépp lu ci waay def rek ñaqam, yàlla na barke bàyyi sotteeku sa kaw, barke maam Maxa sotteeku sa kaw. Gis nañu participation ñetti kër yëpp ñëw nañu ak seen doole ci xéewal yu bëri, ci xaalis bu bëri. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, parce que lii il faut ma wax ko, bii si guddi xaalis bëri la ñu indi, mu jógee kër Papa Idi, ci njaboot Papa Idi, xaalis bu jógee ci njabootu Papa Mamadou Ndiaye, ñu ñëw fekk si ay seeni mag def geste bu rafet. Kon nag lii Yàlla bu mu taxawati ilaa yawmi diin, Yàlla bu mu taxawati. Waaye yal nañu Yàlla jàmmal, may ñu gudd fan, ñu sut suñu maam yi ay fan, waxuma sax suñu baay yi, ndax suñu baay dañoo gàtt fan lool. Yàlla nañu sut suñu maam yi ay fan, yàgg di teralante suñu biir ba képp ku ñu xool ñeeñu Maxa, njabootu Maxa Ndiaye nekk référence boo xam ne fii ci Yaraax dañ leen di roy. Kon nag yal nañ ko Yàlla defal, te Yàlla rek moo ko mën, te moom lañu tàllal loxo. Yàlla nañu Yàlla boole jàmmal. Alhamdulilah, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Alhamdulillahi wa sallallahu ala nabi wa Mustafa. Ñu ngi sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci mboolem ñeenti xaaju cant yi. Comme ni ko suma kilifa yi waxee, ma xam yi nga xam ne mooy xalifa ak jibi mu topp ci moom ak sunu jigéen bi nga xam ne moo fa toogal jigéen ñëpp, muy soxna gan. Bés bi nag bésu fàttaliku la ak cant, ndax bés bi li ko ëmb dafa bëri. Comme ni ñu ko waxee rek, ci maam yi la woon, ci baay yi, ba ci tey sët yi ak sëtaat yi. Ndax loo gis rek ca càllale ba lay commencé. Ñu wax ni sunu maam moo demoon ci góor gi ñuy wax Cheikh Chaay ibnu Cheikh Mahfou ibnu Cheikh na Cheikh Saadu Ibihi, mu àndoon ak góor gi ñuy wax Alaaji Mama Jaxum. Góor googu ñu ko denc fii ci Ngumba, muy taalibe Cheikh Mahfou ul Cheikh na Cheikh Saadu. Sunu maam ànd ak Cheikh Saaya ba sunu waajur fekk ko ci loolu, ba mi nga xamee ne góor gi Cheikh Saaya dem na ba magal, mu woo sunu baay, mu ne ko Alioune, mu ne ko bëgg naa boo ma gisatul nga yeesalu ci sama doom ji ñuy wax at xaana.
Boobu Atxaana am na mag ñu wax Mouhamed Bade. Maam Cheikh Saaya moo wax loolu sunu papa. Bi nga xam ne Yàlla dogal na góor gi Cheikh Saaya génn àdduna, sunu baay yeesalu ci doom ji ak muy Atxaana, doomu Cheikh Saaya, doomu Cheikh Mahfou, doomu Cheikh na Cheikh Saadu. Càllale googu nag moo waaw tey ba agsi ci bés bi. Bés bi nag ëmb lu bëri, ndax moom comme niñ ko waxee, bi mu génnee àddina en 2006, mu yowmal xamisin, bésu alxames. Bés bi nag dafa nekk bés bu rëy, nga mën a bés bu rëy la, nekk na bésu tiis, waaye bés bu rëy la, ndax bésu alxames boobu nga xam ne moom suñu wajur ci la génn àddina, ki nga xam ne mooy yaakaaram di yaakaari waajuram sunu maam Maxa Njaay, moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh mi ngi génn bési alxames ci 22 fan ci weeru koor. Mu wax ci lu bëri moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh, wax na ni taalibeem dëgg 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 dëgg, nga xam ne bu wax taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh pire, ci bésu alxames boobu lay génn àddina, mu yomal xamisin, ci la Cheikh na Cheikh Saad Bouh sëriñam génn àddina. Moom it bés boobu ci la génn àddina, ndax maa ngi fa jóge ay 18 heures et quelque ci lalu hôpital. Man maa ko ub jox ko mu lekk ba pare, muy ree. Ma ne ko: "Papa, looy ree?" Mu ne ma: "Bi ci guddi dama lay gént nga may jox may lekk, may bañ. Moo tax bi mu uufee léegi di ma sexal ruy may naan, loolu laay ree." Mu ne: "Waaye dama lay xamal ni bés ni ki tey," mu ne ma, "tey jeex na." Mu ne ma: "Bu leen jëndati ordonnance, bu leen jëndee benn garab, tey jeex na." Ma ne ko: "Ah, bakkan doy ci loxol Yàlla la nekk." Mu ne ma: "Da ngay gone rek, waaye tey jeex na." Mu nekk ay jàngat yu rëy ci biir yoo xam ne mën nañ ci wax lu bëri, yi nga xam ne ay sëriñam wax nañu, ndax wëli wul Sidi Wul Atxaana mi nga xamoon ne tey moo doon xalifa kër Cheikh Atxaana, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ak Cheikh Atxaana doomu Cheikh Alwalid, ak bind na doomu Cheikh Hadrami Atxaana, ak Atxaana doomu wëli wul Atxaana wul Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ak Maamun doomu Cheikh Hadrami Atxaana. Wëli Sidi Bou dafa ñëw jàpp sama loxo, ñu ànd ci morgue bi, fekk na fa góor gi bàyyi saalaay, moom mën na seede li mu wax ndax mi ngi taxaw. Suñu papa Ibou Daabo mi ngi taxaw. Am na keneen ku ñu ñetteel, dama ko fàtt. Mu ne leen: "Boo leen bëggee gis nitu aljana, xool leen Cheikh Aliou Ndiaye bi tëdd." Mu ne: "Billaahi, kii du dugg safara." Te muy lu dëggu it, ndax moom ci yoon mi nga xam ne moom la tënku, muy silsilatul xaadir, yoonu xaadir. Cheikh na Cheikh Saad Bouh sëriñ bi day wax ni: "Wa zakki min Jibril min rabbi sama, wa zakki min seydina nabi." Mu ne Yàlla moo jox Seydina Jibril alayhi salaam tariqatul xaadir, mu teg ko ci loxoom, mu jox ko Seydina Muhammad. Kon loolu amul sikki sàkk ni yoon wi mi ngi jógee ci buur bi azza wa jalla, borom bi subhaanahu wa taala. Te Cheikh na Cheikh Saad Bouh wax na ni képp ku Yàlla nar ko jégal doo yor werdu xaadir. Nee na yërëm naa ki nga xam ne yor na suñu werdu yi ba jamono mu génn ci, ndax képp ku ko def nee na xam ne kooku nitu safara la yi de Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ndax nee na yoon wi nga xam ne ci Yàlla la jógee direct, mu jox ko Seydina Muhammad, mu teg ko ci loxoom rakkam yi nga xam ne mooy Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhu, moom la yonent bi njëkk a jox tariqatul xaadir ak mag ñi muy rogalaan ba ak si ñu tey. Kon mu nekk bés bi nga xam ne bésu naqar la, waaye bésu bànneex la. Ndax li tax moom mi nga xam ne moom la ñuy defal bés bi, ndax lii ci la daan nokki, bi mu jaroon ku ci nekk, mu jaral ko ci lu nekk. Maa ngi fàttaliku bés sëriñam bi may wax Cheikh Atxaana doomu Cheikh Saaya, dañu ànd fii jamono boobu, moom dafa bëggoon laadum, moom dafa bëggoon laadum. Bu ñu mësaan tabaski ba mu def ay bés rek, day dem gaar bu mag dem jëndi laadum, mu yeew ko fii ci buntu kër gi. Mu ne ma nañu ànd ñu dem ziyaara ji Chérif. Bi ñu génne ba yem ci buntu kër gi, Mu xool xar mi, mu ne ma: "Baara," mu ne ma, "sama xar mi de, sama sëriñ rek laa ko yéene. Te xar mi, macha Allah, mi ngi suur." Jamono boobu bu doon léegi xar yooyu mën na jar ay 400 000 en l'époque. Pour wan la ni moom ab taalibeem ak bëgg waa kër Cheikh na ci moom laa jàngee ni mu mën a wax ràññewu ma shérif bu ndaw ak bu mag, ku ma gis rek simil naa ko mbaxal. Te loolu mooy taalibe. Mu yar ñu ci tarbiya boobu. Ma ne ko: "Papa, xar mi ak nu mu toll, yow antan nga jël xar mi di ko yóbbu di ko jox shérif?" Mu ne ma: "Da ngay gone rek." Ma ne ko: "Papa, xar mi moom doo ko jox shérif moom. Xar mi gis nga nu mu toll, xam nga rek xale." Ah, mu ne ma: "Yàlla baax na, nañ dem." Bi ñu demee, ñu foofu lañ yendu keroog ci sëriñam boobu Cheikh Atkhana. Ñu toog fa ba ay 18 heures. Góor gi sama baay tàggu ko, na ko ñaanal ma ay dara ñu dem ndax mi ngi guddi. Mu ne ko: "Aline, Aline," ba mu ñetti yoon. Mu ne ko: "Xar mi ngi yeew ci buntu kër gi te nga ko doon wax sa doom ji Baara." Mu ne ko: "Am nga yéene jox ma ko addi te ngëneel rek la ci am." Te moom bi ñuy wax loolu, man ak sama papa moom fekkewu ko, moom Cheikh Atkhana doomu Cheikh Saad. Muy yu bëri yu ma mën wax ci moom yoo xam ne fekkee naa ko. Daana ma wax ni bokkuma ci sëriñ soo xam ne dañuy ñaan Yàlla ba mu të ñaan ba ne lii mënul nekk, man bokkuma ci ñooñu, man Cheikh Atkhana. Kon am na silsila bu wër fu mu jokk, mu ñi nga xam ne ay shorofaaw lañ di njabootu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ko Cheikh na Cheikh Saad bu waxee rek ni nuuru nubuwati alayna la yazul te warazat lu ul fuul an fuul. Ñun suñu càllal li nga xam ne moom lañ doon Seydina Muhammad, dañ koy doonante góor ci kaw góor ci kaw góor ba keroog ñu fekk sunu maam rasulillah. Kon mu nekk bés boo xam ne mu nekk bésu nakar, waaye bésu bànneex la. Kon njaboot gi yëpp ñu ngi sant Yàlla li Yàlla xéewal muy ay waajur yu baax, ay waajur yu bëgg diine, ñu yariñ ci diine, nàmpatal ñu ci diine. Ndax tey xëy na lii su amul woon mën na demee neneen, ndax mag ñi nag bàyyi nañ fi loo xam ne buñ ci sukkandiku ba ëllëg bu ñu jàkkaarloo ñun duñu rus. Ndax patrimoine bi ñu bàyyil muy njabootu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ñu ànd ko ak sunuy ay mag, ñun ñu nekk ci ba ñun tey ñu mën ci taxaw di wax, ba ñu mën ci am ay ndombal tànk. Man daana ma wax ni Baara, del sikar, del sikar, ndax sikar mooy li nga xam te loolu mooy dëgg. Moom musul bëgg may woyu foo yi, moo tax ma focaliser ci sikk, ndax moom loolu la bëggoon. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ci màggam ak kàttanam, comme ni ko sunu mag yi waxee ak sunu jigéen ji toog, li Yàlla na rogalaan ba si suñu septième génération, te incha Allahu dana am, ndax li bàyyi nañ fi loo xam ne incha Allahu dana am. Te képp koo xam ne moom la maam Maxa Njaay jur, damay wax ni tarixa yi comme ni nga ñii murid la, ñii tijaan, ñii xaadir, ñëpp benn lañ, ndax garab gi mooy xaadir, ñi si ñëpp ay xob lañ. Te ki sos lii nag moom mooy borom bés bi. Xëy na sunu waajur moom la Yàlla dogal mu gënoon fës ci lii ba ñun tey ñu juddu ci, waaye dañu wax njaboot gi ñu nekk murid tijaan kenn ëppalewu si, ndax njaboot gi ñu bokk yëpp, ndax ca càlle la. Kon ñu ngi sant Yàlla, ndax nit amul lu gën a foor mbokkam. Nit mën nga am lu ne nag, mën nga yor lu ne, waaye nit amul lu dul mbokkam. Nit amul lu dul mbokkam. Te Yàlla bu ko neexoon kenn ku nekk ci nit mën na choisir fi ngay juddoo wala ki ngay bokkal, waaye moom ci nameelam moom borom bi subhaanahu wa taala moom la neex ñun ñëpp ñu sant Njaay di doomu Maxa Njaay. Fii amul doomu lu ñuy wax doomu Idi wala doomu Aali Njaay wala doomu, ndax sama papa di jàpp na sama loxo fii, maa ngi koy keroog yóbbu ma ba kër Tam Sey Njaay, mu ne ma: "Baara, dootuma gudd fan, ndax ñun xamuñu suñu papa, sa papa lañu xamoon dem. Man Idi xam naa ne man dootuma gudd fan, waaye maa leen di wax lenn, musuma gis ku mel ni sa baay, kenn xamul lu ko neex wala lu ko naqar." Mu ne daan nañ yóbbu fii ba ci guy gi, mooy guy gi fii, daan ñu wax suñu waajur yi bu ñuy rayante ñun suñu yoon nekku ci. Kon nañu góorgóorlu ba loolu nga xam ne mag ñi moom lañ yoroon bàyyi ñu ko, ñu am ci pas-pas boobu ñu réer. Nañu am pas-pas téye loolu. Yal na Yàlla sàmm njaboot gi, yal na Yàlla barkeel. Ni ko Ndeye Gane waxee, ñun bëriwuñu, ñun ñawru Mbaxa Njaay bëriwuñu. Bu ñu xoolee ba xool juróom-ñaari kër la wala juróom mbaa juróom benn.
Ndax am na sax ñoo xam ne gaañu nañ du jiitu, am nañ ay frère, ndax suñu papa Ablaye maam kii amoon na ko ak kaaku taxoon na turandoo Isa. Ñooñu sax amaana dañ leen di fàtte sax si ñaan yi, waaye dëxëñ na ñëpp ci biir ndax xel day fàtt. Kon ñu ngi sant Yàlla muy nga xam ne lii Yàlla na yokk, Yàlla gën ko dëgëral, njaboot Yàlla ubbi leen ay buntu xéewal, buntu wërsëg, zaahiran wa baatin. Bii bâche yi Yàlla dem ba fële ca bopp koñ ba te dana am incha Allah. Tey ñëpp bëgg lañ, njaboot yëpp. Ñu ngi nuyu ci nga xam ne moom sunu magu daara la, moom Cheikh Aliou Diop, ak sunu nijaay yi toog ak ñu toog fi ñëpp, ku lim juum, waaye ñëpp kontaan nañ. Yal na Yàlla barkeel te da nga di wax ne ñun kontaan nañ, ndax njaboot gi tey ñëpp réunir nekk benn, muy loo xam ne lu neex lu Yàlla gërëm, Yonent bi gërëm. Kon wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Yal na Yàlla faj aajo zahir baatin.
Jërëjëf, jërëjëf.